Tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wér. Naka ajuma ji? Juma mubarak, bon vendredi. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla muccal te musal leen. Yàlla defal jàmm Sénégal, defal ko ndam ñi fa toog, muy Sonko ak Jomaay ak ñi nekk ci administration bi yëpp. Yàlla na Yàlla def tawféex, Yàlla na Yàlla def ndam, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu seytaane am dëgg. Yee sinon ñu ngi leen di ziar. Man la Blanche Massa Am the Demo Pamo Ram Lyrical Pending Pandang Kilagan Sadik Mr MOR the Master of Rap Moladi Mir Mor Jong Un. Maa ngi bëggee tout le monde. Ñëwaat encore ñi waxtaan comme niñ koy yàgg a defee saa su ne. Sometimes saa yi ñuy commencé nag, dama leen di wax ki ma doon. Souvent boo leen seetloo live bi, balaa ñoo dugg ci yu bari, dama leen di wax ki ma doon, parce que man sama xel dafa dal. Bu ma tëddee damay nelaw, aw ma stress, xaw ma sax nu ñu nii amee stress, parce que man Yàlla laa jiital ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom rek laa gëm, ñoom laa jox sama àdduna ak sama alaxira. Aw may soxlay àdduna loolu ñoom. Ma nekk nit boo xam ne nit bu am conviction la de nature, Yàlla moo ko def ci man nag. Nit bu gëm lu may def laa, nit boo xam ni dëgg laa gëm, gëwma nit. Nit boo xam ni yàgg naa xeex, nekk rappeur. Lu tax ma choisir rap en tant que musique? Parce que ma gis ne mooy musique bu gën a dëggu ci musique yi, musique boo xam dafa am ay philosophie, am ay concept, am ay état d'esprit, state of mind, am ay vision. Donc man, comme reggae, man j'ai choisi le hip hop parce que dama ne musique bi laa gisee sama bopp. Politique li muy dox di dox yëpp, benn parti laa mës a soutenir à 200%, muy Pastef. Lu tax ma soutenir leen nag en tant que sénégalais? Mooy dama gis ci ñoom, comme ni ma ko yàgg defee, sama philosophie, sama état d'esprit, samay principe, samay vision, samay idéologie laa gis ci ñoom. Ma dégg ñi tenir benn discours boo xam ne de souveraineté, ma ne lii moom sama life la, lii moom je me sens bien dedans. Donc à travers ce discours là, ma adhéré directement ni ñii foog ma soutenir leen, foog ma jàppale leen. Depuis lors maa ngi leen di taxaw. Ma wuteeg nag ñeneen ñu leen di taxawoo trop sax, ma wuteeg ñoom nuñ leen di taxawoo. Bi mu desee lu dul xare tay la bakkan, yaakaar naa ni génnu ma ne sénégalais yi gëm leen ma. Sénégalais yi ñoo xool ci 18 millions, ñëpp jafandu ci man, ci benn xeexkat bu saf-saf ci mbir yi. Loolu yàggul, fàtte xaju fi. Ba tey jii xeex ba jeex, amul kenn kuy ñime taxaw loxo, yëkkati loxo ne man li ma fi xeex moo laa xeexu ko. Boo ko waxee réew mi yëpp ne la da ngay kàcc, waxoo dëgg. Sa baay moom la doon seetaan, sa yaay moom la doon seetaan, seen waa kër yëpp moom la doon seetaan. Bu ne opération rëbb dëmm, kenn du lekk, kenn du naan, kenn du sawi, kenn du tëddi, ñëppay taxaw di déglu, di noter, di génn, di jubilé, di yuuxu. Loolu Yàlla moo ko def. Ma jàppale leen ba ñu am ndam, ñu toog. Léegi nag, lan moo def sama différenciation ak ñeneen ñi? Mooy boo seetloo, ku ci nekk ci ñoom dangaa far. Man nag faruma. Dama ne damay ànd ak ñii ci dëgg. Un, nawle laa leen def. Deux, moroom laa leen def. Trois, dama gëm ni lu nekk ci ñoom mi ngi ci man, parce que moo tax ma topp leen. Mais topp ma seen ginnaaw, dama ànd ak ñoom di dox. Dafa am topp ak ànd. Man ak man toppuma leen, dama ànd ak ñoom. Dafa am ñuy topp ci ginnaaw yi nit toppaate. Damaa topp ci Sonko ak Diomaye, yow dangaa topp ci ñoom. Topp mooy nekk ci ginnaawam. Man topp ma leen tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, dama ànd ak ñoom, ñu ànd di dox. Loolu laa def sama mind, loolu laa def sama esprit, noonu laay taxawee.
Donc du ma ñu nekk ci seen ginnaaw di dox, ñu may féetale fii, di ma féetale fee, damay ànd ak ñoom ci dëgg. Léegi nag, bu ma gisee li ma war a wax, ma taxaw joxoñ leen ko. Bu ma gisee lu jaarul yoon, man la lii jaarul yoon, lii jaaduwul, lii, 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 noonu laay doxee. Léegi nag, très différent ak ñoom Sénégalais yi ci seen nature, nu ñuy doxee ak nit yi. Ñoom dañuy ànd, ñoom dañuy ànd ak ay nit, mais nag dañuy nekk seen ginnaaw, amuñu ci kàddu, amuñu ci dara. Loolu moo mus a nekk Sénégal, c'est la nature. Kii koo fi gis am na benn sëriñam mu muy nekkal, toog ci ginnaawam, amu ci xalaat, lu mu ko wax lool la, du ci amul xel. Maanaam doonal xar, doonal bëy, doonal mbaam, tëjal sa xel, lu ma wax lool la. Bul ci yëy, bul ci yàbbi, bul ci xalaat, bul ci xool, bul gis kenn, yow gis ma man kese. Loolu lu yàgg Sénégal la, de nature daf fay yàgg yàgg ba nit yi noonu la ñu leen formaté. Il faut Yàlla dimbale la nga mun a dem ba xam ni, ah, yow kat, yow yaay sa, yow tout tourne autour de toi, yow yaay, yow sa destin yaa koy gérer. Mais képp koo mun a àndal am nga droit de parole, war nga koo mun a wax sa xalaat, war nga ko mun a wax sa vision, parce que da ngeen di ànd tey, ànd bi ànd bu sincère la, du ànd bu naafeq. Ñun nag de nature ñu Sénégalais ànd bu naafeq la ñu xam, ànd jayante, bàyyi jëwante, yàqante. Man nag duma ànd ak nit noonu. Moo tax ba àdduna di tukki, ba Yàlla di lem suufam si, di ngeen gis ni Mollah dafa différent ak ñoom ci nu ñuy réfléchir ak nu ñuy analyser ak nu ñuy doxee. Da ngay gis Mollah tey fii mu ànd ci ba mu rafet, ba nga naan Mollah fii la dëkk. Suba mu gis lu jaadul, mu kajj buntu bi laa dugg ci biir, tàngal kër gi moom tàng jër, génn dem yoonam. Ba ñuy jom mi naan waa kii fan la far, kii fan la dëkk, kii réellement fan la dëkk. Loolu nag mooy tawféex. Loolu mooy je me libère de cette société ak entrave yi ak ni ñu ko ñoom ni ñu melakaanoo naaféq gi ñu nekk ci ñoom ak ñu dëgguwul. Man ñaanuma Yàlla mel ni ñoom. Lu may ñaan ci Yàlla, lu may julli yépp, dama ne Yàlla bu ma mel ni ñii, parce que nawluwuma nu ñu mel. Ñoom dañuy topp ci ay nit, di jaamu nit yi, di jaamu xërëm, jël nit yi teg leen di leen jaamu. Man duma ko def. Man damay ànd ak nit ci dëgg, def la nawle, gënoo ma, gënuma la, doo ma fooye, doo ma nax. Li ñu waxante woon def ko, jàmm am, defoo ko, di nga ma gis. Xool leen ñi fi nekk ñëpp, dañu am fu ñu far. Boo demee ci Karim, Karim moom lépp lu nguur gi def baaxul, moom ñan la àndal? Opposition bi. Du xas opposition bi, day ànd ak ñoom. Boo demee ci Nit Dof, moom gouvernement bi la àndal, lépp lu gouvernement bi def nice, RAS. Lépp lu opposition bi def, moom opposition bee bon. Sauf Mollah. Mollah n'est pas Karim, n'est pas Nit Dof. Mollah est Sénégal. Moom bu gisee ni opposition bi ñi ngi def lu jaaru jaar yoon, du leen ci xas, du leen ci critiquer, parce que seen droit la ñuy opposé wu. Suba ñu war a def marche, musu leen gis ma saboté marche opposition. Boo leen xoolee rek, man ku jàng ci man dëgg di jàng Mollah, barke Alxuraan, le principe bu ñuy wax principe, homme de principe, Mollah la Sénégal. Bu ñuy génn di marche, du ma leen xas, du ma jël seeni ñetti nit sax naan ay ñetti nit lañ am ak ñaari nit ak nangam ak nangam, parce que seen droit la. Du ma xas nit ci droit am, seen droit la ñu génn gis ni lii jaaruwul, ñu marche ko, naqarlu ko, ma ànd ceeg ñoom, du ma leen ko xasee. Donc loolu yi teewul ma war a nekk Sénégal, gis ni Sonko ak Diomaye ñi ngi doxin ci doxin gu ñuy doxee jaarul yoon, noonu laay génnaate ne leen hey, jaar ci ñoom, jaar seen kaw ba mu saf sap. Bu fekkoon damay wëri nit, kon damay xool lu neex waa Sonko ak Diomaye, ñu jàpp ma rek di ma mar ak a macc ne kii moom mooy Yàlla ji ndaw ci. Bu fekkoon damay wër lu neex opposition bi, damay dem topp leen ñoom it di leen mar di macc am ay nit. Waaye man wëruma nit, man Yàlla kese moo ma ñor, wëruma nit. Moo tax fu ma taxawee munuma ami nit, parce que wëruma nit, macc lu ma kenn, léché lu ma kenn, cogguwuma kenn, topp ma ci ginnaaw kenn, jaamuwuma kenn ci ñoom. Ku ci nekk boo nekkee ci dëgg di nga ma gis, boo nekkee ci lu dëgg Mbéj bi day dal ak koo mun a doon, mbéj bi day dal. Nit yi bëgg ak bañ diaboliser, munu luñ ma dara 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 dara. Boobu ba léegi façon dëmm bu ne génn na diaboliser, maa ngi nii di wax ba léegi. Tant que tëjuñu lii li may waxee nii mooy munuñu dara ci man. Kon loolu xam leen ko ci Mollah. Mollah fu mu nekk la nekk, moom ci dëggam ji la ne ak Yàlla. Moom nee na doyloo na Yàlla, warul nit. Bàyyi leen ma, bu leen ma jàpp, parce que amul lenn loo xam ne yëg naa ko ci seen jàpp ci man. Kon koo xam ne yëguma ci moom ni jàpp na ma, munuma yëg ci moom ni bàyyi na ma, parce que musuma xaar ci nit yi dara, musuma xaar ci nit yi dara. Da ngay gis kenn koo xam ne non jàpp naa ko, non xëy na bàyyi naa ko, xaw ma ni sax jàpp nga ma. Bu may jàpp yëguma ko, c'est-à-dire yow bu may jàpp yëguma ko, kon bi nga may bàyyi mënuma ko yëg, jarul sax yëgal, demal rek, demal. Parce que na nga duggee ci oto bi, oto bi dafa wuteeg ñeneen ñi. Ñeneen seen oto dañuy dugal paas la, ñeneen seen oto paas la, da ngay paas pour dugg. Kon ñooñu dañuy xool lu ñu la neexalee pour nga toog ci biir oto bi, parce que paas bi la. Man sama oto amul paas, dama ubbi bunt yi, na ngay duggee ak na ngay génnee laa yemale. Yëguma ni dugg nga ba yow, man daal volant bi laa téye nii di dawal, di dawal, di wax dëgg donte Yàlla tax te et cetera. Ne leen kaay ma yóbbu leen ci yoonu siraatal mustaqim, kaay ma yóbbu leen ci yoonu Yàlla ji, dëgg ji, xàq bi xàq bi def nii. Léegi yow dugg nga wala génn nga, yëguma ko. Man fii laa focus, fii fu ma bëgg a yegg, sama direction laa téye, concentré wu. Donc yëguma ni ñëw nga bay dem, parce que man warumay nit, comme ni ma ko waxee, lekkuma dërëm ci nit yi. Donc man nit yi jàpp ma ak bàyyi ma laa yemale. Waaye man kenn rek laa ragal mu bàyyi ma, mu Yàlla subhaanahu wa taala. Moom rek laa yeewu di xool Yàlla, Yàlla bu ma Yàlla bàyyi, Yàlla bu ma Yàlla bàyyi, Yàlla naa des ak Yàlla kese. Donc nii ma mel nag nii, ku bëgg nii la, ku bañ nii la, mais du ma ko bàyyi mukk. Maanaam damay ànd ak nit yi ci nawle woo, nawle woo leen, damay ànd ak ñoom, topp ma leen. Ànd ak topp bokkuñu, dafa am ñu toppaate, ñu ngi ci ginnaaw. Man topp ma Sonko, topp ma Diomaye, damaa ànd ak ñoom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Moo gisee lu ma leen di wax, wax leen ko. Loolu mooy ànd, ànd bu dëggu. Ba Sonko ak Diomaye njëkkee génn, ñu ne am na coow, ñuy ñëw di wax, sama wax jooju mooy wàcc ba léegi. Seetlu leen dara de, maa ngi fii di wax de, saa yu ma paree moom ngeen di dégg ci seen journaux yeeg seen télé yeeg seen journaliste yeeg, samay wax rek la ñuy tibb. Ba ci Guy Marius Sagna bu mujj démb rek, samay wax rek la ñuy tibb. Ñoom ñëpp ëpp samay wax la ñuy wax, samay wax ak dem leen fépp ngeen dem, dem leen télé boo leen ubbi, journaliste ba di wax, samay wax la ñu yor, même chose. Moo tax man ma tëddee nelaw ba mu desee lu la man dama défendre les journalistes, ne bàyyi leen journalistes yi, amul benn loi buy interdire benn journaliste mu interview benn fugitif, benn nangam. Kooku xam ngeen ni kooku kon nitu Yàlla la, Yàlla rek la topp. Bu mu waree wax dëgg, wax na dëgg. Am na naafeq yoo xam ne dañuy xool Sonko Diomaye lañ àndal ne non, ki nañ leen tëj ci kaso bi, waruñu leen interview nag. Ñooñu seen bànneexu bakkan, ñooñu dañoo bàyyi fële Yàlla ak dëggam. Ñooñu seen bànneexu bakkan, naafeq lañ topp, parce que dañuy xool lu neex Sonko Diomaye. Ku leen topp sànku nga. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom dañ naan nañ leen bàyyi, bu leen leen laal, parce que ñooñu seen intérêt moom mooy ñu bàyyi leen pour ñu interview waa opposition wala ñuy wax lu ñaaw ak yooyu. Ñooñu ku ci nekk da nga am fu nga far. Man déedéet, man ci dëgg bi damay xool ne ah, wër naa àdduna ba dajal, gis ni jàpp ñu benn journaliste ci àdduna parce que dafa interview benn rebelle wala dafa interview benn fugitif wala dafa ñu jàpp ko dugal ko ci kaso. Du dëgg, du yoon. Ma taxaw teewal ñooñu ne ndeem ñii xawma leen, awma, du samay xarit. Yéen xam ngeen ni may mun a paaka mburu fay kooku boo ko newoon te buñ tëraloon moral ne ko rendi ko, moom mu rendi ma, parce que man sax maa ko tuddee may mun a paaka mburu fay. Avant sénégalais di daj ci affaire laa ne lii paaka mburu la. Benn sénégalais xamu ko woon, man maa ne paaka mburu la. Ki ko kii jamu ko, jamu ko. Kooku dafa pataa, dafa xaw a pataa ñuul. Kooku moo ko téemale paaka mburu bi, agressé wu ko. Paaka mburu bi, Maimouna Ndour Faye jàpp ci paaka mburu bi. Bu waa ji roccee paaka mburu bi ci baaraam bii nii bu ndaw bi la dagg. Ba ma koy wax boobu, yaakaar naa ni ñoom ñi ngi naan crime la, ñu ngi ko doon jéem a rey, dañ ko doon nangam. Boobu man indi naa information ba teg ne leen jot naa sax photo ki mu doon werentel naan ko bàyyil jëkkëru jàmbur ji, bàyyil jëkkëru jàmbur ji. Ñiy werante foofu ba mu tiimale ko paaka mburu, ba mu tuddee ko Maimouna paaka mburu.
Waaye bu mu nekkee ci guuta, xooluma ne non, maa ko tuddee paaka mburu, maa ko sonnaloon wala nangam, déedéet. Dama ñëw ne bàyyi leen jàmbur mu ñibbi. Interview ab fugitif warul tax nga téye nit ki di ko jaay doole. Lii jaayum doole la, bàyyi leen ko mu ñibbi. Xam ngeen ni kooku Yàlla lay wër de, wërul lu neex ni de. Naafeq gi nekk ci ñoom nag, bu doon man la tey, dañ naan rey leen ko, rey leen ko. Moo tax duñu am ngërëmaayu suñu borom ñoom. Rey leen ko. Bu doon man la tey, maa toog seen position, dañ naan rey leen ko, ñi naan lekk leen ko, dibi leen ko, dibi awsa leen ko. Mais man sama noon sax nee naa leen bu amee dëgg sax ma taxaw ànd ak moom xeexal ko dëggam boobu ba jox ko ko dem sama yoon. Sama noon sax bu amee dëgg ma xeexal ko dëgg boobu ba mu téye ci dëgg bi ba mu wóor ne dëggam gii la, ma dem sama yoon. Même chose laa ko defal Babacar Fall, ne kii am na droit interview fugitif. Loolu moom mooy liggéeyu journaliste d'investigation, ki ñuy wër nan la dawee, nan la doxee, nu mu làqatoo, nga dem interview ko. Loolu mooy dëgg. Te pourtant xëy na Babacar Fall boobu bu doon man la, mu ne rendi leen ko, lekk leen ko. Mais xam nga tax seen wax du sotti? Parce que seen wax dafa ànd ak parparloo, dafa ànd ak haine. Loolu moo tax du ñu am, Yàlla du leen barkeel, du leen barkelal dara. Ñun lu sax lu tax seen Yàlla di barkeel suñuy wax, noonu yi mun na def lu ne mënuñu ci dara, ñuy gën a am tawfiix, di gën a am jàmm, mooy ñun Yàlla rek lañu àndal ak dëggam bi. Lumière la bu ñu topp saa yu ñu yeewoo, dëgg Yàlla ji la ñu topp, mu neex mu naqari, ñu bëgg ñu bañ, lu tee ñu dañ koy wax. Donc noonu la ñuy àndee. Mën na leen Sonko ak Jomaay ay nit lañ. Sonko ak Jomaay ànd bu yàgg la. Sonko ak Jomaay bu ñuy ànd impôt et domaine la. Boobu xamuñu ni sax dinañ musa politique. Sonko ak Jomaay, parti bu ñu bokk newuloon sax parti politique. Parti boobu mouvement la woon bu sosoo ci impôt et domaine. Mouvement la woon, mouvement du woon parti politique. C'était un mouvement boo xam ni ci syndicat impôt et domaine dañoo te créer seen syndicat ba pare. Syndicat ba neex, ñu gis ni syndiqué di xeex na, ñu commencé am amour bi par rapport ak ay Y'en a marre nekk fii, gars yi ñoom moo laa ne fii di xeex, ñu commencé am amour bi ne nañ ko teg mouvement. Moo tax boo xoolee Pastef ci ay waa impôt et domaine yi la ñoo ko créé. Ñu ko wër yëpp, les premiers hommes impôt et domaine lañ nekk. Ñeneen keneen ñëpp dañ fekk si la, ñeneen ñëpp fekk si la. Kii sama xarit la, ma dugal ko ci, kii sama xarit la, mais waa impôt et domaine ñoo ko créé ba mu mujjee doon parti. Il faut que ça soit clair. Ah, impôt domaine ñoo ko créé. Mën na la ñaar ñii dañoo yàgg. Ñun naan nag dañoo yàgg mooy dañoo am langage de vérité entre ñoom, parce que ñaari nit bu ñu yàggee rek dafa am langage de vérité. Fenante wuñu, naxante wuñu. Ñaari nit bu ñu yàggee rek mooy dañuy waxante dëgg, te waxante dëgg fu mu am histoire na fa am jàppante, na fa am tàngoor, na am ku ci ne, ku ci nekk am nga junni xarit, mais kenn koo xam ne da ngeen a dugg ba mel ni Maraam ak Biraan. Xam ngeen théâtre boobu ñu doon teg ci rajo yi, Maraam ak Biraan, duñu ànd, duñu xaajalikoo, mais ànd bu sincère la. Kuy ñaan Yàlla loolu ngay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may xarit boo xam ne waxu dëgg rek la ñu séq, dëgg rek la ñu séq. Kon tant que dëgg googu mii fi moo leen di boole, moo leen di rey, ngeen reyante ba dee, mais da ngeen di àndaat parce que dëgg googu moo leen boole, langage de vérité boobu moo nekk seen diggante. Donc comme nu ma ko yàgg waxee, ay nit simple lañ yoo xam ne ni ñuy àndee noonu la ñuy jàppantee, noonu lañ ku nekk di mer, kii jaar gauche, kii jaar droite, suba ñu àndaat. Loolu depuis impôt domaine la def na nu mu dee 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 plus de 20 ans yoo xam ni gars yi ànd nañ ko, nekk ay doomu ndey bay tuddante doom, parce que Diomaye tuddee na Sonko doom, te kooku léegi mag la, mi ngi doxi soxlaam, di jàng, di wax soxlaam. Donc loolu ànd bu yàgg la, ànd bu sincère la, du ànd bu naafëq, du ànd parparloo. Kon lu yàgg la, muy Jomaay, muy Sonko, muy kii Birame Souleye, muy ay ñoom Modou Gueye, muy ay gaayen lañ ñu doon ànd. Kon donc ànd bu sincère la. Waaw, ànd bu sincère lan moo tax ànd bu sincère? Ñoom duñu jàppante wala di bàyyante wala di merewante, après suba ñu àndaat. Loolu mooy ànd, mooy sincérité.
Amour, sincérité, loolu moo indi longévité, mooy indi yàgg. Donc du lu yow comme sa papa ak sa yaay ni ñuy jàppantee. Ku fi nekk gis nga sa papa ak sa yaay jàppante. Kenn ñëwul yëkkati loxo ne man de sama papa ak sama yaay sëy nañ ba musuñu jàppante. C'est pas vrai. Xanaa dañ la ko nëbb. Sa papa ak sa yaay dañuy jàppante. Yow ak say frère da ngeen di jàppante, mais mun leen bàyyante. Yow ak say sœur da ngeen di jàppante, say sœur ak say sœur dañuy jàppante, yow ak sa xarit da ngeen di jàppante. Donc kuy ànd bu sincère, jàppante mun na fa am, werante mun na fa am. Benn idée ñëw, kii gisee ko nii, kii gisee ko ne, ñu werantee ci, ku nekk dem tëddi wala wax ba dënn yi tàng. Loolu mooy ànd bu sincère. Donc loolu du lu extraordinaire. Suba ngeen gis ko ñaar ñiy ànd mais jàppante. Lan moo ci yéeme? Lan moo ci yéeme? Donc bu desee lu dul dëgg, da ngay taxaw nga wax ko ndeem dëgg la. Man loolu moo tax benn politicien réussiragul jël ma, tënk ma, takk ma, dugal ma ci poosam. Kenn ku nekk nag soxla nga ma, parce que ñoom ku ci nekk wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Ku ci nekk dox nga paa ñëw ci man, du plus petit au plus grand. Kon xam nañ nu may peser man. Ku ci nekk ci ñoom, Amadou Ba yoo, lu mu tuddati, Barthélémy Dias yoo, Aly Ngouille Ndiaye yoo, Mansour Faye, avant ñu koo tëj déggante nañ, woo na ma téléphone, Mansour Faye mii, avant ñu koo tëj. Kii ñu dugal fii, lu mu tuddati, Farba Ngom, lu ne def na ko pour toog ak man. Li may wax lu leer nañ, lu ne def na ko pour toog ak man avant ñu ko tëj, ak et cetera, et cetera. Donc bu doon ab njaaba njalle laa nii, ay wax yuy seey ak wax yuy naaw ak wax ju mënul yëngal réew, wax ju mënul yëngal régime, kenn du daw di ñëw ci man nag. Fex ba ci ki mujj kii nii nga xam ni moom mooy Madiambal Diagne. War naa leen fii sañuy message, waxtaan nañ. Madiambal Diagne, ba ci Madiambal Diagne, bu mu demee ba xam ni gaa yi ngi daanu ci kawam, woo na ma, on a parlé 5 minutes 47 secondes, pare mujj di envoyé ay message, parce que il savait que gars yi ngi ñëw ci kawam. Nan laa def pour récupérer benn Mollah, taf ko sama wet, ñu au moins mu mun ma sauver ci bu ñu ma dóoree embuscade, moom mu taxaw, parce que peut-être et cetera, et cetera. Moom xalaat na ci boppam. Mais malheureusement kenn réussiragul, kenn réussiragul jël Mollah def ko ci poche, téye ko, tënk kenn, parce que doxuma ñoom seen soxla, man soxlaay peuple bi laay dox. Loolu mooy problème bi. Ku ci nekk ci ñoom ñëw nga ci man, ku ci nekk ci ñoom jël nga sa téléphone woote, ku ci nekk ci ñoom dox nga pour fexe noo mun a def rek pour ma taf ci yow. Ba ci ma cuucu fay, avant ñu ko tëj, une semaine avant, woo na ma téléphone, nekk ci oto, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni soxloo sax may wax seen tur. Mais personne n'a encore réussi loolu noonu. Xaaral ma jël Mollah taf sama wet, jëli million jox ko, ñu xool nu ñu àndee, mu jàppale ma. Ah, kenn réussir gu ko. Bu doon loolu kon Macky Sall laay dem àndal. Comme heure bi maa ngi tabaxi ay kër, yéegal, yor ay oto gaare, yor ay entreprise, yor sama laaru fucking doo di naaw. Kon Macky Sall laay àndal. Ñii ñëpp Macky Sall la newoon seen baay di. Et y avait un moment soxla na ma torop, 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 lu ne def na ko. Kon bu doon loolu la rek, kon moom laay àndal. Waaye man maa ne koo xam ni mun naa la déglu nga wax lu la soxlaa lépp, ma pare war laa wax dëgg, wax la ko. Dencalu ma ko Sonko bi ma àndal, dencalu ma ko Jomaay. Donc du ma Cuucu Fay laa koy dencal, du Madiambal Diagne laa koy dencal, du Amadou Wuri Julde Ba laa koy dencal, du Aly Ngouille Ndiaye laa koy dencal, du Barthélemy Judas Dias laa koy dencal. Te ñu ci bëri sax ci boppam, tur yooyu yëpp maa ko créé artistiquement, maa ko créé. Amadou Julde Bayal Ba Maa indi tur boobu noonu. Barthélemy Souda Diaz, maa indi tur boobu. Bu doon tey ji dañuy joxe ay droit d'auteur yépp, maa ko moom. May mun a paako mburu fay ay surtout juutal faal. Tur yooyu sénégalais di wax yëpp, man maa ko créé. Sama œuvre artistique la yu ma créé seen tur, di xeex ak ñoom, créé tur, songu leen. Yirim Sex, et cetera, et cetera. Waaye bu desee lu du wax dëgg, damay ñëw wax dëgg. Madiambal, je l'ai écouté, il a parlé, expliqué, expliqué, expliqué ba mu nice, jeex, wax, man ne tekk, déglu ko ba mu pare. Bu mu pare, on s'est envoyé des messages. Mais bu mu desee lu du génn wax, mais dama ko ko wax. Gis ngeen nu ma ko def, parce que dafa fen. Ma ne ko: "Hey, dangaa fen, dangaa fen de." Parce que moom manipulateur la. Madiambal manipulateur bu mag la. Quand je l'ai écouté, wax nañ ba wax, waaw, Sonko ko am xaalis la, mu ne Sonko ko am la fucking dough la, Sonko milliardaire la. Gisoo ma la xaaral ma jox la benn industrie, entreprise am yi, boo xoolee kii Mercalex, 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 tu te souviens de ce nom? Ma ne ko oui, wow, demal xool, naa la yónnee ay document. Bu xoolal boobu noonu, ci turu Abbas la ko def, prête-nom la, nangam naa xool naa yónnee tous. Dama toog di ko déglu tous, ma xam li ma xam, daf tekk. On a discuté avant problème bii di ñëw, te xamoon na di problème baa ngay ñëw. Moom xam na ko bu baax. Léegi nag, ba mu demee ne day ñibbisi, sama gars yi def erreur, yónnee mandat d'arrêt, mu delluwaat ginnaaw ne: "Ah, song nañ ma, xaaral ma dem dénoncer sama bopp." Teel a dénoncer sama bopp, joxe sama adresse, joxe teg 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 lépp. Léegi nag mu desoon lu dul ay éléments yu mu war a téye pour mun ko xeexee. Ma daw génn ne sama peuple: "Attention." Bu ma koy wax du léegi de, dem leen ci live bi. Attention, waa ji dem na annoncé boppam, moo dem joxe boppam, livrer boppam, joxe information. Léegi lu muy wut moom mooy ay preuve yu mu jafandoo, comme quoi que dafa nekk en danger, nekkatul en sécurité, intégrité moom mi ngi en danger. Léegi nag mi ngi wër dof yi nga xam ni ñoom dañuy samp live bi di wax waxi dof rek, di menacer: boo fi ñëwee tey la ñu rey la, tey ñu daggate la, tey ñu nangam. Tey ñooñu amuñu benn possibilité, même ci seen buntu kër sax mënuñu fa daggate nit. Xam nga boo nanga boo fi ñëwee mel ni ñoom moom réew mi wala te amuñu fa benn njëriñ, di nga ñëw ba dem doo leen gis. Boo fi nii, boo fi nangamee, ñi naan non, nañ ko extraire, def ko comme israélien yi, nañ ko jam pikiir, ñu rocc ko, yóbbu ko. Ma leen chut, waxi dof yooyu, arrêté leen ko. C'est des moyens, c'est des preuves de répression, c'est des preuves yuy wane ni ñoom bu kii bu fi tegee tànk ñu rey ko. Noppi leen tuuti. Boo leen noppee du am preuve. Bu mu mujjee génne, lan la wax? Dajale naa benn dossier boo xam ne plus de 600 preuves. Kan mooy joxe preuve yooyu? Mais ñi dof yi rek. Société boo xam ne gars yi ñu ci bëri yeewuñu, ñi lànk ne du ñu jàngi, ñi taxaw seen bopp dara newu ci, ñi Yàlla may leen benn ouverture d'esprit, ñu nekk di ratatati ratatati, muy dajale rek, ñi wax muy dajale rek, ñi di muy dajale rek. Loolu mooy preuve yi. Di ku wut réfugié moom, preuve yi moom mooy ay menace de mort, ay intimidation, ay nappaate, ay saagawaate, ay ndey. Yooyu mooy preuve yoo xam ne foog ay vidéo wax, ñu génn di wax wax dof, di menacer, yooyu ngay dajale rek. Loolu mooy preuve di, loolu mooy preuve de. Boo ko amee rek moom mun nga mucc, mun ngaa mucc, mun nañ la protéger, mun nga fu la neex ngay dem, sauf dëkk boobu noonu, dox say soxla et cetera, ñu protéger la ci ay lois internationaux yoo xam ni dañ ko protection ab nit bu nekk en danger wala et cetera, et cetera. Ma teel leen annoncé ne leen génn leen ci loolu, bàyyi leen menaces yi, noppi leen, kuy def du wax. Mooy wut, muy wuti ay preuve am, boole ci nag di fen ay fenam yoo xam ni manipulateur extraordinaire, mais ça passe pas. Bu mu njëkkee ñëw interview bi, lu mu def? Mu sosal njëkk Pape Alé Niang. Ba mu njëkk a sosal du Pape Alé Niang sax, parce que après man damay suivre action de.
Ba mu ñëwee ne leen mais Pape Alé Niang ci boppam moom dafa soxla interview, dafa ñëw ci Madiambal, ñu ne ma non, non, du woon Pape Alé Niang, dafa juum quoi. Pape kii la doon wax, Pape kii, Papa Ngagne Ndiaye. Dafa jaawale, Mollah dafa jaawale Papa Ngagne Ndiaye ak Pape Alé Niang. Parce que Pape Alé Niang mi ngi fi di dund. Pape Alé Niang gisu ko, woowu ko, demandé wu ko interview. Pape Ngagne Ndiaye la ne, ñoom nee nañ ma Pape Ngagne Ndiaye la bëggoon wax, dafa juum. Kaw loolu rek manipulation la. Nga ne boo demee dañ lay dàq. Kan la ñuy dàq? Kan la ñuy dàq? Ñoom pour ñoom xale la ñuy waxal. Waa léegi bu dul Pape Alé Niang, comme moom nu mu ko waxee, kon lan moo tax mu naan ko kon ci loolu dafa garaaw maay boy, boo demee dañ la dàq? C'est pas vrai. Pape Alé Niang jëlu ko, woowu ko, interview wu ko. Ñu ne ma ñëw, non, Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye la jaawale ak Pape Alé Niang quoi. Comme noonu lay fenalaate, mu ne Birame Diop, ministre de l'Intérieur, ma yónnee ko document, mu war ma rappeler. Après yooyu ay film la, film, film, film yu mu toog nii, comme dafa yàgg mun a kàcc, daa duul bu ñuul, muy créer film. C'est pas vrai. Amul benn document bu mu jox Birame Diop et je le défie. Bu dee góor la, bu am ay testicules, la génne document bu mu jox Birame Diop. C'est pas vrai. Amul benn document boo xam ne jox na ko Birame Diop. Ay document yoo xam ni boo intégrité réew mi sax mu ngi en danger. Document boo xam ni sànq bu ma waxee ay ponkal renseignement quoi, dañu toog nii ree quoi. Dama saa waay day la may wax noonu dara yor ko ci, yor dara yor ko ci, dara yoru ko ci, ci la may wax. Amul benn document boo xam ni. Léegi nag ci kaw loolu sax nee na man Sonko bu mu déggee ni dem naa, woo na Bamba Cissé ak gars yi di leen menacer, nangam nangam, expliquer ba mu kii gars yi. Sonko sax nee na leen tey ñu dee, do kii lay génne contrat Ndeye Khady Ndiaye bi la nar a génne armement. Mais man du ma génne loolu rek continuer. Moom pour moi ay xale ndaw lay waxal de. Fekk boobu ñun ñu ngi toog ci bagage yi, day kàcc. Dafay mel ni annoncé benn couleur, annoncé les couleurs. Attends, xaar ma menacé Ndeye Khady Ndiaye am na contrat boo xam ne gars yi dañ foog ni loolu Sonko tiit ne nu nar naa génne benn contrat bu Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne armement la, mais man loolu de, am na beneen. Dégg leen fen yooyu. Benn contrat armement amul, du génne tarfatal ay ni. Ñi ko bëggoon jël sax ndeysaan dañoo mujjee am gàcce. Ñoo xam dañuy xeex nguur, ñëpp xam ne dañuy xeex nguur sax. Ndeysaan tey bu mu yeggee ba ci Tunkara bu 2STV, mi ngi koy xool naan waaye lii moom daf ne gatsa gatsa rek, mais maanaam ay kàcc la quoi, dafa kàcc fii, daf ne ay gatsa gatsa, mais lii moom mënul nekk quoi, parce que armement mënuñu ko jox Ndeye Khady Ndiaye parce que c'est secret, dossier secret la, et cetera, c'est l'armée, c'est souveraineté la, non mais loolu mënul nekk quoi. Mais nag ko ne da ngay fen, na ko ne da ngay fen, ne jarul muy rafetal quoi. Non, lii moom mënul nekk quoi. Fii moom day wax ni gatsa gatsa la, mooy maanaam waa ji daf ne day gatsa gatsa, kaa la ñu yàqante der, kaa leen yàqante der quoi. Ma kaa ñu duulalante, kaa ñu duulalante. Loolu la Madiambal Diagne jóg te kaa ñu duulalante. Ba ndeysaan ñi nga xam ne ñoom dañoo bañ nguur parce que dañoo jëfandikoo ca nguur ba ñooñu daanu, affaire bi metti leen. Ku ci mel ni Tunkara 2STV mi nga bëgg a wax bàyyil fen, sa fen yi dafa dëgërul, da ngay wut ay fen yu dëgër. Fen day dëgër. Fen am na fen yoo xam ne da nga koy dëgër ba mu dëgër keng, même pour ñu mun a xam ne du ay fen sax day doon problème. Mais bu dee yow sa bopp yow na ngay fen dëgërul, mais il faut pas jouer avec xelu nit yi. Malheureusement fen bi dëgërul, fen bi dëgërul. Léegi nag furaas Ndeye Khady Ndiaye moom xamul sax ni ñuy yore armement, xamuñu ko. Ndeye Khady Ndiaye jigéen la comme yéen, bu mënee woon sax armée bi dañuy défilé. Ndeye Khady Ndiaye moo gagné marché panaal yi, xam ngeen panaal mooy yi ñuy ëf yi, panaal yi, moo gagné marché panaal yi, moo gagné marché rideau yi ñuy kii, moo gagné ay marché lu mu tuddati, orné comme anniversaire ak yooyu sax. Ma ne waaw ka bu fekkoon dañ ne armée, armement lay wax de, bazooka, kalachnikov, RPG 7, Tak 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 bum, généraux yi nekk fi, capo colonel yi nekk fi. Au lieu mu ne sax Ndeye Khady Ndiaye moo gagné, comme fen pour xaw fen yi xaw a rafet tuuti sax, moo gagné ay affaire bu ñuy war a défilé, moo gagné ay affaire drapeau yi ñuy ñaw, moo gagné ay affaire panaal yi ñuy ëf muy naaw, moo gagné ay affaire ornement bi, moo gagné ay affaire chaise yeeg yooyu sax, ma ne waaw. Mais fen yu ñàkk xorom, fen day am fulla, fen yu ñàkk xorom. Ba ñaan noonee nguur gi sax, noonoo ko ba soxor, ba bañ Sonko ak Diomaye, di ñaan defet sax, ndeysaan, dañ koo jël à la pincette. Ñu ngi non génn ne ah, même bu dee sax, waaye bu ne ay dëgg dinañu jaaxal de. Ñëpp koolaal koolaal, ñu ko bugg a jàppandu, ñu ko bugg a jàppale sax mënuñu ko jàppale, ndax grand bi dafa puub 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 ba mu tooy xat. Kenn mënul ci, xam nga, ab grand gu tourné rek, biir buy daw bu rek wàcce ko. Ñoom ñëpp woon tëj seen kii bakkan yi daw. Ma ne ko grand, kaay kaay kaay, xam naa ñi moom dañ laa rus quoi. Grand, kaay kaay, buub say puub, kaay buub say puub te yox, aca aca, kaay kaay kaay, buub say puub, kaay. Ñii dañ laa rus wala ñu ragal la wala yow da nga doon wax lu ànd ak ñoom, mais kaay buub say puub, kaay buub say puub te dox. Malheureusement, parce que doo Yàlla, doo yeneen, doo imam, doo xutbu samaan, yàgg nga fee fen, façon fen bu ne fen nga ko fi. Kon tey ku sa ndeyam baaxu rek moo lay, ku ndeyam baaxu rek moo lay jur, wala koo xam ni produit wu Protect bu troué la, koo xam ni wóor na ma papam jënd na Protect bu 200, sëgg ci yaay ja, Protect bu ne toll affaire ba kii mu rëcc, koo xam ni yaayam ak baayam bugguñu woon mu ñëw, mu rëcc. Protect troué rek moo lay gëm, maanaam produit Protect troué rek moo la mun a gëm moom. Moo xam ni vraiment kii moom dafa rëcc, dafa rëcc baayam, rëcc yaay, rëcc ñëpp, mais ñoom bokkul woon ci seen calcul. Kooku rek moo lay gëm yow, parce que fen yi dafa salte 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 ni ñëwu kooku, ni ñëwu kooku ci kaw suuf, nga xam kenn yéenewu ko kek moo lay gëm ci li nga wax. Au moment où moom xamul sax fu Ndeye Khady Ndiaye ne. Ndeye Khady Ndiaye mi ngi Chine depuis une semaine, nekk di fight, di jënd ay saak, di jënd ay diw, di jënd lu mu yor, ñafe. Jigéen bu mun na ñafe, jigéen bu mun góor, di ñafe pour indi di jaay, dugal internet, kaay leen jënd, kaay leen jënd diw bii, kaay leen nangam nangam, di ci rey boppam, nekk jàmbaar, daxu dawul, laqatuwut. Mais fii nag lu fi waaye puub di nga ko buub. Ndeye Khady Ndiaye ci boppam nga xam ne chaque jour yi dafa ne waaw man moo laa man damaa jommi. Ma ne ko la ma chaque jour bu ñu yeewoo génnal ma dossier. Bërki démb jël nañ samay photo taf, di def monté seen ay photo, def seen IA ne man maa mel nii. Te dafa am lu leen rëcc ci Ndeye Khady Ndiaye, lu leen rëcc ci Ndeye Khady Ndiaye. Mais ku Ndeye Khady Ndiaye ci boppam melu sax noonu, ñu monté. Mu ne saa yu ma yeewoo ñu monté ma, ma ne ko muñal. Dama yeewu ñu jël samay doom teg, jël Sonko teg ne kii ñooy mooy baay ji, ñu monté dossier ba sottiwul. Ñu yeewooti indil ma beneen dossier, jël na muy non, dafa def taat ne nangam nang sottiwul. Tey ji armement la lañ ma jox moo laa nga jàppale ma kon ci marché bi. Man de xaw ma tur yi, turu fetal yi lu mu tudd. Ma ne ko jëlal fetalu ndox, am na fetalu ndox. Xëy na fetalu ndox lañ lay jox armement bi, da ngaa gañee fetalu ndox. Fetalu ndox am na, da ngay jël fetal bi, ubbi ko, sotti ci ndox ci robinet ba mu fees, nga tëj ko, naan piiw piiw piiw, ndox mi di kii. Fetalu ndox am na. Am na fetal yoo xam ni dañ koy defar, pétard la tudd, pétard. Maanaam da ngay jël ay weñ, da ngay dagg ay weñ, defar ko mu mel ni fetal. Nga jël benn pont def ci nii, jël almet bi nga def nii ba posonu almet bi génn, nga def ko nii, yoot yoot yoot, kenn toog rek mu ko tëll rek mu tëb. Yooyu ay fetal la yoo xam ne ñun suñu jamono dañ ko doon utiliser. Am na fetalu ndox, am na fetalu pétard, am na cokket. Cokket tam fetal la. Maa ne ko xëy na marché bi dafa am cokket. Xam nga cokket, da ngay jël, da ngay defar kii, jël élastique bi, xëcc fat, def ci, bu la neexee fil de fer, bu la neexee, yooyu yëpp cokket la, yooyu ay arme la. Xëy na moom marché boobu la la jox, mooy fetalu ndox, cokket wala pétard. Xëy na loolu la la Sonko jox yow. Xëy na yooyu lay wax, mais nga muñ rek, comme ça ñu yeewoo rek dañ lay duulal, waaye fii lu fi waaye puub dina ko buub. Donc amul benn argument boo xam ni Madiambal jël na ko teg ko ci loxoy Sénégalais yi wala betax Yooyu yëpp fetal la, betax. Xam nga betax yi, nga def betax bi, boo dóoree, ñun 31 décembre, ñun les familles pauvres, ñun amuñu woon pétard. Ñun betax yi lañ doon defar, di dóor betax yi, teel nga yuuxu gi ñuy daw. Betax yi lañ doon doon ay 31 décembre. Ñun suñu génération, ñoom xam nañ loolu, ñun xamuñu woon pétard, parce que amuñu woon xaalis boobu. Ay lance-pierre lañ xamoon, cokket, betax, wala pétard yi ñuy dóor tël mu kii, affaire yooyu noonu, yooyu lañ amoon. Wala lance-pierre. Waaw. Wala épée D'Artagnan, épée. Bu ñu génnee seetaan benn film Jackie Chan, yow di karatante, waaw, biu, wee, biu. Bu ñu ñëwaatee, bu ñu sonnee dem tëdd sangu. Des fois sax doo sangu, ba genre Abdoul Ndiaye yi doonuñu sangu, dañuy bëre ba sonn dem tëdd noonu tilim kukk. Xëy na marché boobu la gagné. Ay rayon vélo yooyu ñuy defar. Voilà, dindi rayon vélo yi di ci dóor pétard yi. Xëy na yooyu la, loolu la waa ji bugg a wax ne moom la gagné quoi. Mais lu fi waay puub, di nga ko buub. Ñi ko doon bugg a jàppale sax ñëpp a daw. Xam ni grand bi nag fan buub na fi puub yi yàqu yëpp. Mu lem ko ba mu ron. Ñi ko doon jàppale sax dañoo mujjee ruus daw. Ah, ñi koy xaaraat mu génne beneen. Ñi koy xaaraat mu génne beneen. Ña yaakaar ni Madiambal yor na fi yu tax lu kenn yorul wala lu extraordinaire. Déggoo ma la, Madiambal dama ko wax, dama ne Madiambal Doro. Mais Madiambal moom xëy na am na lu mu dégg, mun na wax loolu, mun na ci wax quoi, mun na raconter yooyu. Mais yor ay dossier nii, yor dossier, maa yor naa ay dossier, dama ne je le défie, yoru tous. Xam nga dafa am ñoo xam ne yor nañ, dégg nañuy wax. Yooyu ak a yomb. Yooyu la yàgg def rek, musul génn dossier. Bu ñu xamee Madiambal bi musul génn dossier. Mun na ñëw nag yor ay wax. Ndax bu muy wax dossier, moom waxul dossier. Musul wax dossier de. Kan moo xam ne Madiambal encaissé na 21 milliards? Moo tax grand bi muy wax ak man nii, dama ko doon toog di ko xool quoi. Ma ne mais grand bi kii moo ko mënoon lekk, dama koy lekk quoi. Kii fen rek la mun. Mais kon grand bi ma toogal di wax nii lekk na 21 milliards quoi. 21 milliards. Ñu ne ko yow ñaata nga encaissé? Mu ni non, premier bi bu ñuy defar kii bi, dama ko may addiya Serigne Touba. Xam nga benn genre ñoom ku ci mel ni benn seeni seen nga xam bu ñu déggee Serigne Touba daanu, bu ñu déggee loolu, no marché yu njëkk a def, ñu nekk gars yi ellipse moom bu ñu paree ci affaire hôpitaux yi, dama leen ko may addiya Serigne Touba. Xam nga gars yi bëgg, la ilaha illallah, addiya Serigne Touba la ko joxe. Ñun seeni seen yooyu mbëkk miir yi. Xaw yow bu ñu déggee Serigne Touba ga, mu ne xaw xoolal gars yi dafa am luñ gëm quoi, xaaral ma joxe naa ko addiya Serigne Touba. Ñu ne ah, kon nag xëy na addiya Serigne Touba bu leneen ñëwee doo ko jox addiya Cheikh Ibra. Ñu ne ko marché tribunaux yi, marché, centre de santé ak ay, mu ne ko warax. Ñu ne ko joxe woo ko addiya Cheikh Ibra, mu ne ko warax. Ñaata? 21 milliards. Ma ne mais kii dëmm la. Kii dëmm la. 21 milliards. Yow bu dee marché yee addiya Serigne Touba nga jox, boo ko lekkoon ñaata milliards la? Kon grand yow encaissé nga fi 21 milliards quoi, 21 milliards ci xat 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 xat. Yow parce que maa xam Macky Sall, Macky Sall ba ellipse mu sama doomu nday kii mu présenté ma ko, nga dóor ci 21 milliards réew mi, yow lekk nga fi nii. Mais gars yi du ñu nit, 21 milliards. Lii bu Macky Sall daanoon, est-ce que da ngeen xam ne ki Madiambal Diagne lekk na seen 21 milliards? Mu ne warax 21 milliards. Ndeysaan, ñi seen ndey yi liggéey rek ñoo ci topp nag di rayante. Xoolal seen baay lekk keccax lay dundee. Ñi seen baay dundee keccax, ceebu keccax gii, wala bu amee bu la tanee sax ceebu ñebbe, ñoo topp ci ginnaaw. Non, Madiambal wax na dëgg. Te seen baay lekk ko ceebu ñebbe la ak lekk ko lu mu tudd ñeleng la. Fekk xoolal ke ñuy topp 21 milliards la dóor bu Sénégal, seen 21 milliards la lekk. Non, marché maa ko si ñëpp dugal sama doom, ku ne ma jox ci sa part. Sëñ Sénégal daal gàttaloon. Yow daal Madiambal jël nga 21 milliards, jël say doom, sëñ Saliou am jëlal sa part. Yow la sa baay liggéey, yow la sa baay tudd Madiambal de, ñee seen baay liggéeyuñ de, maa dóor 21 milliards ndax sama doomu nday Macky Sall. Yow Mouhamed, yow jëlal sa part. Yow sëñ Saliou, yow jëlal sa part. Woo jabar ji ne ko kaay jëlal sa part. Ak Sénégal dañoo ñàkk fayda, ñàkk jom, yeewuñu, kaay leen ngeen noos.
Doom yi di war a rek dóor. Waaye suñ papa jàmbaar waay, 21 milliards. Boobu ñii seen baay yi ñoom ñu ngi craqué de faim, seen biir yi di yuuxu, seen biir yi di jox fu ñu toog, seen biir na weew weew weew. Seen boobu moom jël na 21 milliards jox ay doomam. Sëñ Saliou, ñaata milliards la jox sëñ Saliou? Ñaata milliards la jox Mohamed? Ñaata milliards la jox jabar ji? Ak ñaata milliards la yore? Muy jël di tabax rek nag, di tabax, di tabax rek, di tabax rek, di dem fu ne mu jënd ko. Tey ca kàlla ndax ci ab simple journaliste. Waa léegi, la famille, elle est sacrée. La famille, elle est sacrée. Jàpp sab doom ne yaa ne jox nañ ko part de. Kon bu ñu la jàppee, moom moo avoué ne dafa jox ay doomam ay part. Waa yow, kon kay nguur gi bu ñu bàyyee jabar ji ak doom yi, mais ñun lañ tooñ. Ki leen jox moo ne bu ma sàccee 21 milliards, damaa jox sama doom ay part. Ah, ko kay doom yi, bu ñu mënul jàpp baay ji, dañu war a jàpp doom yi. Bu ñu nguur gi bàyyee doom yi, ñun lañ tooñ. Ñun peuple bi ñooy dem jàpp ay doomam, dugal leen ci kaso bi. Bés bu nguur bi demee ba bàyyi ay jabaram ak doomam, ñun peuple bi ñooy fippu, jël doomam yi delloo ci biir. Buñ ne lu tax, ñu leen seen baay moo ne ba mu sàccee 21 milliards ci réew mi, ndax benn intermédiaire kese bu mu doon nee na daf leen cee dag. Sëriñ Saliou, yow Mouhamed am nga ci part, yow jabar ja am nga ci part. Donc moom moo avoué ni jox lekk ngeen ci, am ngeen ci part, donc waru leen fee génn. La famille, elle est sacrée. Yow baay ji nga ne wuqat daw, dugg ci mbooy gi, jaar ci toolu jàmbur yi, dëgg te gerte jàmbur yi, wadd ci rivière Gambie ga, ñu yëkkati la, daw ba foo jëm, foo jëm, Madiambal, foo jëm, Madiambal, foo jëm? Ban daw? Lan moo fi jar lii? Xanaa dañu leen suba ngay dee. Foo jëm? Dugg ci kii, jéggi ndox ma, jaar jéggi siraat, dugg ci toolu mboy ga, làqatu, daw, yàq toolu gerte jàmbur yi, yàq toolu dugub ya, dugg Gàmbi, daw, dugg ca kii, làqatu, dugg ca avion, dagg billet ca saasa, daw. Pour lan nga tay la sa njaboot gi? Lan moo ko fi jaar? Lan moo ko fi jaar? Lan? Gars yi, sama gars yi, yéen laay laaj, lan àdduna moo leen jaral yéen loo xam ne yéen a ci dugal seen baay ak seen yaay, ñu jàpp seen baay ak seen yaay, ngeen di daw? Stéphane, est-ce que yow lu àdduna jaral na la loolu? Loo xam ne yaa ko signé, nga ne yaa ci jox sa baay mu lekk, yaa ci jox sa yaay mu lekk, mu dem ba danger am, nga ne ko waxat tay la leen daw, ñu dugal sa baay ci kaso, dugal sa ndey ci kaso, dugal say doom ci kaso, nga daw. Stéphane, est-ce que gor dina def loolu? Est-ce que gor laa la wax? Kon nafata kaso bu boobaa, bakkan laa lay jox ne la kaay lekk ma, libère les enfants, lekk ma yow, yow lekk ma. La famille, elle est sacrée. Nga dugal leen ci guuta, jox leen i paar, ñu warax, ñu jàpp leen, nga daw yow wëcc, bàyyi fay doom, bàyyi fa jigéen, ndeysaan. Ah, dara jaru ko ci àdduna. Booy, la famille, elle est sacrée. Doom, xam nga doom, booy, loo xam yow moom, il n'a pas demandé à naître, booy. Yaa ko sa plaisir nga ko indee fii ci kaw suuf. Yow sa plaisir nga ko indee, sa doom quoi, sa plaisir charnel nga ko indee ci kaw suuf, booy. Nga am ñaar ñoo xam ni sa plaisir neex, sa daanu neex, nga indi leen fi. Bàccum gerte ba say daanu neex, nga indi leen fi. Ils n'ont pas demandé à naître. Sa jabar nag, saa yoo sonnee ci moom ngay wàcc, mu neex trop, boy. Lu ñu lekk nga ne yaa leen ko jox, mu des lu dul gi yow nga ne leen daw leen daw. Seydina Mohamed, man bu doon man la, dama naan kaay leen, daw leen yéen, yéen seey leen, seey leen, man maa fi toog, seey leen, ma dem. Guddi googu yëpp dinaa fexe nu ma def ba rëcc. Foofu laa jaarale samay doom, yenn sama doom. Yow sa benn doom ñu ngi ko jàppee ci yoonu Gàmbi gii, mu nekk ci ay moto. Yow pourtant jàppuñu la de, nga yor moto. Kon oto boobu yóbbu la, laay jël jabar dugal, jël doom dugal, rëccal leen ba frontière, ma leen dem leen, ngeen dem, ma retourné ne leen salaamaaleykum, ñu yeewu gis ma, ma ne maa ngi nii, ana say doom, maa leen rëccal guddi gi yëpp.
Nalawuma, dañuy dem. Man jàpp leen ma, bala mu mun a lekk leen ma. Parce que ñoom maa leen ci dugal, problème bu am man la. Yow ngay sauver sa peau, tay la say jabar, tay la say doom, bàyyi leen fa, dugal leen ci problème, daw. Toog fee di wër loo layee. Boole ci nag, match bi sifflé rek, arbitre sifflé rek nga commencé duul naan Ndeye Khady Ndiaye bu mu gagné marché, mu gagné marché armement, Sonko tiit, nekk ay tax ngeen bàyyi ko mu dem, Ndeye Khady Ndiaye gagné na marché bi, di dox rek, tuut, day rek, day rek, day day rek, puub, puub, hëpp, duul na ba ñuul kuk, kuk. Te waaye du fi waaye puub di nga ko bu tuut, Ndeye Khady Ndiaye gagné na marché, mu gagné marché, après ñu foog ne fa laa wax, ma doon wax foofu, ma yónnee benn document jox ko kii, Pape Alé Niang, ñu ne Pape, non, du Pape Alé Niang, Pape Ngagne Ndiaye laa bëggoon wax, moom ko, il n'a pas honte. Yéen gor yi kenn du def loolu. Tay la sa ndey, tay la sa baay. Man gis naa nit, wallaay billaay, mu def détournement, waa ji daw, ñu ñëw police jàpp baay ji, jàpp yaay ji, mu yëg loolu. Italie la jóge, Italie, mu ñibbisiwaat. Kooku fekk naa ko Rëbës, man ñuy jouer concert, ma fekk ko Rëbës, ñu toog nii di wax. Mu ne man maa dóor fu ma doon liggéey, man maa fa dóor. Ba ñu demee ba war ma jàpp, ma daw, yóbbu sama jabar ak sama benn doom. Ñi ñëw di ma wër, gisuñu ma, ñu jàpp sama papa ak sama yaay. Bind nañ ko sax ci journal loolu. Nee na ma toog dégg na jàpp nañ sama papa ak sama yaay, mu ne ma daggaat billet man 24 heures ma ñëw, ñu bàyyi sama papa ak sama yaay, dugal ma bo ma ñëw Rëbës fekk ko mu taxaw sol, ñu doon jouer concert, mu toog sol kilotam, ñu toog di ci waxtaan ni. Man loolu mooy gor. Li nga def mooy yëfu gor. Nit du seetaan jàpp sa baay ak sa yaay dugal ci kaso bi, yow nga toog di sauvé wu. Loolu ku ko nalawee doo nit. Waxuma dara muy wut lay naan non, man bu ma ñëwee ñu jàpp ma, du ma leen mun a sauver, donc fii laay toog di xeex pour ñu bàyyi leen. Comment? Comment? Yow nga ne am nañ ci part, lekk nañ ci, nan lañ leen di sauver? Kuy xaar ci Madiambal mu génne fi ay document, day nga dee de. Dara yor ko, tous yoru ko. Waaw, ku ne war ngaa ñaan Yàlla ñu Yàlla musal ci papa bu ñàkk jom noonu, bu mel ni Madiambal. Ban document la fi génne? Nañu ko wax. Ban document la fi génne? Am nañ ay information, mooy dañuy toog di, day toog di for ay affaire. Madiambal n'a jamais été au cœur de la chose. Madiambal bu fi amoon luy yëngal réew, yëngal na ko bu yàgg. Ndax buy buggul woon Sonko ak Diomaye toog. Musul ñaan Sonko ak Diomaye toog. Waa ko nan ngay yore armement ba pare du xulle di nalaw, di nalaw, di nalaw ba Sonko ak Diomaye toog? Boo yoree kay taxaw décider ne damay xeex. Mais nan ngay yore ay armement yu mun a exploser àdduna, ngay seetaan di seetaan ba Sonko ak Diomaye toog ba di dal sa kaw sax? Moment boobu la ko mënoon génne di anam. Anam. Xanaa nag du tey la koy di ko génne. Ba bàyyi ba jaan dem nga jàpp ci watat ba di dóor moom. Amul sens di. Bu dee am na li muy wax kay, waroon na ko mën a dóor bu yàgg. Amul, yoru fukk. Mun na nag di for ay wax. For ay wax nag mun na ne. Waaw, moom, kii, Adji Sarr bu muy génn, gars yi lu xam ni presque ñëpp a ko xam. Waaw, gars yi dañu toog waxtaan ci Macky Sall nangam, après man ma jox ko sama oto, ñu yóbbu ko, mu dem, après mu dem, waaw, man bu Adji Sarr, yooyu rek lay wax ni. Yooyu rek lay yor rek, yoo xam ni loolu du information. Adji Sarr fu nekk ni mu ngi France, mu ngi nekk entre Suisse ak France. Waaw, Adji Sarr, loolu mooy information. Ban information la fi la yor? Oui, bu xeex bi jotee, Sonko, Barthélemy dem nañ Casamance, bul gis Hélène Tine Diatta, mu kii, mu ñu daje kii ba, rebelle bi, après ñu ne ko kaay jàppale ñu, yooyu de la yor, nee na yooyu la yor.
Boo ko nee ana document, non, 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 bon, dama ko dégg, dañ ma ko wax, ma dégg ko, Macky Sall dana ñoom dañoo yoroon, dañoo demoon gis waa kii, rebelle yi. Sa waaye réew mi am na fu mu tolloon yoo xam ne waxuma la rebelle de, boo mënoon gis sax Ben Laden nga ànd ak moom ñëw ngeen rajaxe fii. Réew mi tolloon na foo xam ni Ben Laden sax bu doon dund ma mun ko dem gisi, damay woo Ben ne ko Ben kaay jàppale ma ci lii. Kii nee na fii daf fii toog bëgg a saax saxee rey fii 87 nit ba pare bu ko toogaat ci réew mi ñuy lekk alal gi. Kii lekk na 21 milliards laa la wax ci ay marché yu muy wooyee marché, waaye Ben kaay jàppale ma ñu Laden réew mi. Kii dégagé. Loolu yi kese, duuli kese. Léegi nag moom il a annoncé la couleur, mooy maanaam damay gàtt sa gàtt ci duul yi metti laa fas yéene jëm ak yéen. Waaye fii lu fi waaye puub la laa koy waxee, lu fi waaye puub, élèves yi wax leen di nga ko buub, lu fi waaye puub fii, lu fi waaye puub di nga ko buub. Boo dee mag boo fi puub di nga ko buub, ngay gone boo fi puub di nga ko buub. Kon fii lu fi waaye puub di nga ko buub. Léegi nag ñuy xaar mu buubaat, ñu waat ko ne ko buubal, buubal say buub, kaay buub say buub. Ñu ngi xaaraat ba mu waxee Ndey Xadi moom, Ndey Xadi moom boobu moom puub bi, puubu fan la boobu, biir buy daw la, biir bu taññ, biir buy daw. Woo boobu moom xam nga bu doon ay onkal la fi def, onkal, ponkalum onkal sax moom tibb bi day metti, tibb bi day yomb. Xam nga onkal, onkal, ponkalum onkal comme moom ab mbufur la, daa duul bu ñuul. Donc bu fi bu bàyyoon ay onkal yu ponkal sax bi tibb bi day yomb. Mais paret la fi def, paret, paret, fépp tas, biir bi daw, fépp tas, tas, miir yi sax di taas. Ñu ne ko kaay, kaay, buub boobu du yomb, boobu di nga buub di ko fomp parce que miir yi fépp la laal. Moom paret la fi def, paret. Ñu ne ko kaay, bul indi pelle kese de, déedéet, bale, pelle, morceau ménage, lépp nga indi. Parce que ay biir buy daw la fi bàyyi, biir buy daw yu tooy xat, ñëpp di daw, même ñu ànd mbokk mi sax na. Maa ngi gis Fofana, journaliste boobu nag, ma gis Tunkara fële, ndeysaan, journaliste deuxième, ay Madiambal, yi nga fi puub yàqu nañ réew, tibal, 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 tibal. Ñu doon ànd ak moom sax dañoo mujjee rus, ndax ni para parek bi fi waa grand bi bàyyi parek. Léegi nag xaw ban dof moo toogaat nag, ban produit protectoré moo toog di xaaraat mu war a am beneen document bu mu la jox quoi. Toog leen xaar. Bii moom biir buy taw bu tooy xepp la. Bii moom benn waay bu nekk ci renseignement yi daf ne ma non, bii moom non, Madiambal moom dafa insulter suñu intelligence quoi. Mu nekk sa waay dafa ñàkk information ba dafa insulter suñu intelligence quoi. Ndeye Khady, Ndeye Khady, armement booy, dossier secret, estampillé secret, généraux yi ñoo fa nekk, colonel yi ñoo fi nekk. Bu may génne sax dossier armement bii ma génne ni mujj bii nii, ba 45 milliards armement bi sax dañ cee estampillé dossier secret. Ndeye Khady Ndiaye nga xam même buy lire na daan Ndeye Khady ñi Njaay nga ne lañ jox ay contrat armement quoi. Dama leen di seedeel benn mbir, dëgg rek la Yàlla bëgg. Amul ku nekk ci wetu Sonko wala quelqu'un qui tourne autour de Sonko ku gagné marché depuis bu ñu fa toogee ba léegi. Daf na leen fore ji leen new, xawma kan mooy gagné yéen moom, tant que maa ngi fi doo leen gagné benn marché. Amul kenn ku jege Sonko, ku nekk autour de Sonko ku gagné marché. Je défie ku nekk Sénégal fii, ses plus grands amis, amul ku gagné marché. Je défie kuy dox fi. Loolu la njëkk a wax, lu mu leen teg ñoom ñëpp ñu toog ñu leen mu leen génne leen seen xel ci marché. Te pourtant ñooñu dañoo am droit, ay Sénégalais lañ, am ay entreprise, war a gagné marché. Sonko ne leen lu bokk ci man, ma nekk fii ci réew mii di ko jiite, wala man ma nekk ci, doo leen fi gagné marché. Amul benn xaritam, doomu ndeyam, àndandoom bu gagné marché. Ñoom ñëpp a ngi reyante ci lu ñu nekkoon. Xam ni Sonko moom nee na leen génne loolu, effacé leen ko seen xel, effacé leen ko ci seen xel.
Ay kenn nag maa wax Sénégal ba Sénégal daj na muy génneel benn nitub Sonko ku xam, ku leen xam rek, kenn ku ci gagné marché. Loolu moom moo leen dindi leen ko ci seen xel. Maanaam marché na keneen tudd leneen, waaye yéen ñii ma jege, kenn du fi lekk un franc nguur gi ci marché. Moo tax ñoom ña ngay concentré wu ci leneen te xam ne fii moom tant que Sonko duñ fi lekki marché. Kooku da leen a teel a libéré ci loolu, dafa ñu jën a jàpp, ñu ngi wëri leneen di reyante ci lu ñu nekkoon démb. Waaw, ñii gaa yaa ngi seede fii, xam naa ci dara, wallahi dëgg la. Ndax dama leen a xam ñoom sax, dama leen a xam. Ku ci mel ni benn Alhamdu Njaay, mais ñafekat la, États-Unis la nekkoon di fight, bu mu ñëwee ba léegi mi ngi jàpp ci xeex bi. Ay affaire yu bëri yàqu na ci xeex bi, te pourtant intellectuel la, liggéeykat la. Bokkoon na ci ñi Sonko ne leen dem leen ngeen continuer li ngeen doon def de, dem leen ngeen continuer li ngeen doon def, fii doo leen fi gagné marché. Loolu moom jàpp leen ni moom c'est doo leen fi gagné marché. Wallahi billahi, marché fëgg jaay, sili bu fëgg jaay sax amuñu ko, kenn gagné wu ko ci. Kenn waxuma Ndeye Khady Ndiaye sax moom dafa jegewul Sonko. Dama ne ay doomu ndey Sonko ànd ak moom bu dara du dara ba léegi benn nit mënul yëkkati loxoom ne gagné naa fi marché un franc. Kenn mënu fi wax kenn fii ko ne gagné na. Mais je défie noonu république yi nañ génn. Et pourtant seen droit la, ay sénégalais lañ yu am ay entreprise bu waroon soumissionné, mais ñoom dañ leen ko tere, Sonko da leen ko tere. Parce que buggul sax ñu ne nit ki gagné na ko, ñu ne xaritu Sonko moo ko gagné wala doomu ndeyu Sonko. Turam bi ci boppam lay sàmm, turam bi ci boppam lay sàmm. Donc kooku waxuma la ñooñu nga xam ne dañoo am ay entreprise, am droit bi tëpp, amuñu ko. Waxuma la grand bi pour praca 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 praca, mooy grand Madiambal qui n'a même pas les couilles, daw bàyyi fi jabar ki doom, ñëw naan dañuy jox benn élément déclencheur, naan Ndeye Khady Ndiaye puuf fi puuf bi too xeb naan Ndeye Khady Ndiaye moo gagné marché boobu. Ndeye Khady Ndiaye ma nga bu mu koy fenal noonu, Ndeye Khady Ndiaye ngi kii fii nu mu tuddati, Chine. Chaque jour ma dégganteeg moom, man sama jigéen la, chaque jour du tey, chaque jour ma dégganteeg moom, sama jigéen la, mi ngi Chine di ñafe. Maa ngi naan ko booy ñëw nag na nga fexe ba indil ma ab sac, indil sac ak benn jàllaabe bu rafet nga mayal ma ko sama yaay. Voilà, voilà, mu ngi reyante yore weccatam di ñafe. Ndeye Khady Ndiaye ñafe ngeen ko xamee, moo dem ba ñafe teg benn Sweet Beauté, moo ñafe ba loué di fayal di kii di employé ay nit. Kooku ci la mu newoon démb ma nga fa ba tey. Kon kooku leer na. Merci beaucoup Stéphane sax seede la ci. Tu as bien raison, même nous qui sommes proches de certains dirigeants n'avons pas ces opportunités sucrées. Mayuñu ko kenn. Te pourtant am na ministre bu nekk ci biir république bi bu jegee mbokk Stéphane Kabou ak xaqan, mu yor entreprise am, ndey dem jàngi Europe ñëw tout xoolal jox gañewul tus dara, joxuñu ko ko ci dara, amu ko ci. Te pourtant am na entreprise, jàng na, mën na lu muy def, mënoon na cee gañe. Ñu xoolal ñoom lañ gën a ñàkkloo, képp ku jege dañ ne duñu la jox. Kee moom dañuy wax ay waxu non, ki daf ñu saaga quoi, Sénégal yëpp la saaga, naan ay Ndeye Khady Ndiaye ay moo gagné marché armement, ay man bu ma yóbbee dossier ma yónnee ko le général, après moom mu xool, après moom mu ne ma nangam ak nangam, mu ne ma moom xam na ni ki muy waxal du génn mukk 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 mukk, du génn mukk naan ko waxoo dëgg. Il est intelligent de. Xam nga du ñëw mukk ne wax naa ak Mollah, parce que xam na ni Mollah yor na làmmiñam, bu ñëw bu ma fenalee ma ñëw. Ba mu jógee ji ma jéem a fenal du ma fenalati, parce que jógoon na di ma fenal, ñëw waa man ba pare dem naan waaw Mollah waaw wax nañ sax, xam nga mënul dindi wax bi, wax nañ ba pare, mais benn xaritam moo ma ko paas, ma wax ak moom, mais bu muy wax yooyu dama ne ko man aw ma jot nangam nangam, après nañ ra bëgg maa fenal, mais xam man damay dund yor sama gémmiñ, mën naa wax.
Ma effacé duulam yooyu yëpp, ne ko kaay buub say puub grand aca la nga ca xaj. Ko ma koy fenal waaye du man. Man sama maay wax. Mais day xool koo xam ne xam na ni kii dafa am droit de réserve, munu fi nekk di kii, mu ne ma jox ko Birame Diop mu xool après, lii moom ma rappelé ko mu naa ko Birame Diop mooy génn, ah Madiambal da ngay fen, da nga ma fenal, ma fenal. Kooku talul Madiambal, lijjantiwu ko. Lañ ko jox intégrité territoriale lañ ko jox, réew mi lañ ko jox, mu war ko sàmm laa la wax, contre terrorisme beeg leneen ak leneen, armement, mi ngi ci beneen monde. Kooku xam nga du fi nekk naan day tonton tey moom dafu doful de. Day xool benn manipulateur agrégé la, day xool koo xam ne du ko tonton teg moom, mu ne kii ma nangam. Daa dul ba ñuul. Waaye nag ñun ñi ngi koy xaar, ñi ngi koy xaar. Voilà, ñi ngi koy xaar. Ne moom lu muy def moom lenn rek lay wër, mooy nu mu def ba toog France làqatu fa. Waaw. Xool leen Madiambal ban information la mus a joxe fii bu leen jaaxal. Wax leen ma ko. Wax leen ma ko, ban information la mus a joxe fii bu leen jaaxal. Wax leen ma ko. Doo leen ko gis de. Sonko ak Diomaye demoon nañ gisi Macky Sall, loolu ñun wax nañ ko, toog nañ fa waxtaan, ñu wax nañ ko di. Ñëw nañ ci palais ba, ñu toog ñu gis ngeen ko di. Bañ fa toogee lekk nañ fa cere, naan fa kii lu mu bisaab, wax nañ ko di. Léegi lan waxtaan am na seen diggante, Sonko wax na ko di ne waxtaan am na, mais lan la fi wax la, lu mu fi wax? Ban information? Ñu ne ko non, Adji Sarr man sax maa ko jox sama oto. Sama oto laa doon, maa ko jox sama oto. Loolu mooy information. Ay gat sara mara jox ko sa sar, jox ko sa saretu mbaam lu suñ yoon. Ba nga koy jox dafa fekk nit yi d'accord di. Ñooñu buñ ci waxtaanoon, Macky Sall waxtaan ceeg ñooñu, gars yi d'accord ci ne non, garaawul. Comme moom loolu rek la gisoon, bëgg a dem, loolu kese la. Yéen wax nga jëm li ngeen wax loo Adji Sarr ba sonn, Adji Sarr lànk. Loolu moo tax ñu ko doon jàppale ñëpp a daw. Lan moo tax ñoom ñu daw nii? Seen yaakaar moo tasoon. Yëgu leen lu xew de. Dama ne Mati Trois Pommes demoon na ba wax ak Adji Sarr ne da koy interview, nangam nangam, na da koy jéem a nax. Waaw, ñëwul wax ci kii bi, ku sell ki nga nangam nangam. Adji Sarr xëy lànk ne daw, ñëwuma, bokkuma, interview uma. Ñu mer ku ne gën fu ñaar, non, non, Adji Sarr, non, Adji Sarr dañ trahir, non, Adji Sarr maa ko joxoon lu mu lekk, maa ko joxoon lu mu naan, non, Adji Sarr daw nañ. Daw nañ de. Ñoom ñëpp a daw, ñoom ñëpp a xëy rek bàyyi ko àdduna àllaaxira. Parce que dafa xam ni, dafa xam moom moo leen gën a xam ni yorut dara, moo leen gën a xam ni ci ab kàcc kese la nekkoon, moo leen ko gën a xam, moo leen ko gën a xam moom. Léegi nag munu leen ko dugal ci loo xam ne moom ci boppam amu ci dara. Yéen ñoom ñëpp a daw, loolu dëgg du yàgg, ñoom ñëpp a daw. Gabriel Kane la njëkk a lalli moom, moom dama ko teel a wax ni génnal ci lii, génnal ci lii laa la wax, kàcc kese la. Non, bàyyi naa Adji Sarr, bàyyi naa àdduna àllaaxira, dafay woo sama sœur bi sax, des fois mu woo sama yaay di ñaan naan ma naan Gabi dafa war a jàppale, bàyyi naa ko, dafay fen, yàqkat der la. Ana Mati Trois Pommes tey ji nee na Adji Sarr moo gën a yées ku yées, fenkat la, yàqkat der la. Ana keneen ki, Françoise, nee na Mati, ay man ne Adji Sarr moom, ah. Nee nañ ko fa ñu ko ne yàq bu naqari, mënatuñ ci lekk dara, fépp lañ fàtt. Kan moo tere Adji Sarr mu wax? Na taal laay bam di wax. Ku ko tere mu wax, na wax. Dañoo réew mi dañoo xam lu bari toog ci di leen xaar. Mun daal maa ngi xaar gaay Adji Sarr yoo, Gabriel Kane, lu mu tuddati, Madiambal, ñooñu ñëpp man maa leen di gérer. Bu kenn wax, ku ci génn ne leen Mollah kii de génn na. Loolu man maa leen ko ñaan. Gabriel Kane, Adji Sarr, Madiambal Diagne yoo, Yérim Seck yoo, ñooñu ñëpp ku ci génn, maa leen ñaan, dénk leen ma, ma tontu leen ko ci ay argument yu solide. Kenn ci ñoom nag du génnee document, kàcc rek la ñuy def, kàcc rek. Mais ku fi taxaw lu fi waaye puub, man dinaa la woo nga buub ko. Kooku moom bàyyi leen ma ko, bàyyi leen ma ko, ma gérer ko. Ba ñu ñëwee di wax ay waxu document, ay nangam, dem ñu yónnee leen Relevé bancaire, relevé bancaire Ndeye Khady bi ñu jël ko monté. Amul benn transfert d'argent bu jóge ci benn ministère wala Sonko wala nangam. 5 millions moo nekk ci compte ba. Ndeye Khady bu muy amee 5 millions, kenn xamul kañ la, bu muy dem Màkka, kenn xamu leen ko sax moom. Ngeen ñëw di ñu ko jë léegi seen duul yooyu tooy na xet, buub ngeen ko ak indilaat leen beneen, indiwaat leen beneen. Adji Sarr de xaw ma koy financé, waaye Sonko financé wu ko, Diomaye financé wu ko. Adji Sarr moom xanaa xëy na ñi koy diw foofu koy financé. Bu dee dafa am na financement, bu dee am na financement, xëy na ku mel ni yow koy financé rek. Xam nga góor yu ñàkk bopp moom ñi ngi fi ba léegi. Bu ñu gisee ndar paan moom mën nañ laa jox lépp lu ñu yor, këpp fa toog. Xëy na sa maas gee koy financé. Bu dee Adji Sarr am na, da nga koo gis mu yor xaalisam di divaguer, di dem fu ko neex ak di fly. Yow xam nga ko. Kon yow mi yaa ko jox sa xaalis. Du Sonko du Diomaye de. Adji Sarr jotul Sonko, gisul Sonko, jotul 1 franc wu Sonko, jotul 1 franc wu Diomaye. Loolu moom man mun naa leen ko wax moom. Sonko du koy joxe de. Dafa naya, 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 nay ba feebar. Dafa nay ba feebar. Sonko du koy joxe de, joxe. Kooku kay wax ko keneen. Sonko moom saay boo buggee ñi ngeen jàppante rek, xoolal, xaaral joxe. Sonko du koy joxe de. Bokk na ñu gën a nay Afrique sowu jant. Dërëm du ko joxe. Dërëm. Léegi nag bu dee Adji Sarr moom, yow gis nga ni moom, man gisuma benn ku koy financé, parce que dama kaa gis mu financé, gisuma ko mu sol yére bu bees, gisuma ko mu yor dàll, gisuma ko mu yor oto, gisuma mu yor nekk ci avion yi di naaw. Ban financement la? Mais bu dee tamit ami financement, xëy na yow mi yaa ko jox, xëy na ndar paan dagg-dagg bi nga gis rek ñokkali dem sàcc sa alalu baay jox ko xëy na. Mais man gisuma dara lu Adji Sarr yor. Yéen gisu leen ko. Gisuñu ko de. Amu ci oto, amu ci dara, amu ko ci. Day làqatu comme kaña. Kenn gisu ko fenn. Day làqatu. Kër jàmbur yi la nekk tamit. Ku ko financé, kër jàmbur la nekk di. Nii, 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 ceebu jàmbur la Adji Sarr di ay reeree tey. Nii, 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 Adji Sarr ndoxu jàmbur lay naan. Ku ko financé? Xëy na yaa sàcc sa alalu baay financé ko te ñun yëguñu ko. Voilà. Fenn jigéenu Sonko nee na noonu nayul daa amul. En tout cas daal, Sénégal lu ñu naan nay daal, xam naa ni ku nay la. Dërëm du ko joxe. Dërëm du ko joxe. Waaw, léegi nag nguuru joxe bi mag moo fi jeex léegi, moo tax gars yi koo ci gis na, non, réew mi metti na, non, réew mi ay yaa di yuuxu, réew mi metti, kuy joxe wa fi newul. Macky sax dana ñëw du fëgg la nga kii dem du xëli lex lekk dibi nii, xam nga naan ci boisson bi jeex, ne Macky moo ma jox 2 millions wala nangam. Mais ñi fi nekk moom sa waay dañ naan gars yi dañoo nay, dërëm duñ ko joxe, dërëm, 1 franc. Moo tax barki dem bu may kii fii naan bàyyi leen dama ñaan, bàyyi leen dama ñaan, da ngeen may ñaan rek, dama sonn, new ma ci nguur, Sonko joxuma 1 franc. Billahi xol laa doon waxee te ak a dëggu ci man, dërëm joxuñu ma ko, dërëm. Dërëm bu gën a ndaw ci àdduna, bu gën a tuuti, Sonko jógul ci moom ñëw ci man ni wala Jomaay. Du doon lool rek laa leen laa ànd ak ñoom, bàyyi naa la muy yàgg. Bu dee naa bañ naa ko ba dama ne bu desoon ci ñoom rek faatu naa fa yàllaaw. Dërëm bu gën a ndaw musul jóge ci ñoom ñëw ci man. Man ñooñu nag lan laa leen wooyee nay. Ñooñu dañoo nay quoi. Nay weesuwul loolu. Ak liñ fi def yëpp, gars yi ñuy ñàkk yëpp, 1 franc musul jóge ci ñoom ne dem ci Mollah. Man ñooñu damaa jàpp ni kenn gënu leen nay Sonko ak Jomaay. Buñ may woon, buñ ma woon na ak li ma fi def yëpp, ñu ne ñu gën a nay ci réew mi. Journaliste dëkk ba micro dama naan Sonko moo gën a nay ci réew mi ak Jomaay, ñoo gën a nay kuy nay. Naya, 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 nay ba nay ci ñi leen jege. Naya, naya, nay ba nay ci ñu àndoon ak ñoom di xeex. Naya, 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 nay ba ñu musuma gis ko nayee ni ñoom. Bu ñu waxoon ñu gën a nay ci réew mi, man mii Sonko ak Jomaay laa wax. Ndax ñee nan dañ joxee ngay warax di wan di dem di lekki dibee ka tëddee ab benn gàcca. Ñii moom duñ la ko jox moom. Donc fii dama de Adji Sarr dërëm jógewul ci Sonko ak Jomaay, ñu téye ko ci seen loxo, munul ne. Moo tax presse bi di yuuxu, ñëpp di yuuxu, ñëpp ñu doon lekk weccet, ñu nga yuuxu fu ne ni fépp a tëju. Sonko du joxe, Jomaay du joxe. Sonko du joxe, Jomaay du joxe. Waa presse baa ngay yuuxu, ñeneen ña doon lekk desit ya ñu nga yuuxu, ñu doon toog ñu mel ñoom Jean Bah Diakhaté, al bun bu tilim, ñoom ñu ngay jommi di yuuxu, ñëpp nga yuuxu. Parce que desit ba gisuñu dara, gisuñu dara.
Ñu doon xaar ci suuf muy kii ñuy for de yooyu, lekkatuñu dara, naanatuñu, ñoom ñëpp a jeex, seen yaakaar tas. Waaw, mi ngi noonu nag. Donc il faut que ça soit clair de, ñi joxewuñ dara de. Loolu moo tax ñoom dañoo mujjee jommi. Adji Sarr ne ngalañ toog, ña doon lekk ci moom mu tëj bunt yëpp, ñu génn di yuuxu. Ñëpp daw nañ ko bàyyi ko fa. Ñëpp. Kan moo lu ko teree live na live bu dee Madiambal nay live, lu ko teree live? Lan moo tere Madiambal muy live? Lii lépp pour wut ay preuve yu mu rëccee quoi. Làqatu fële ci taatu France. La ko lu ko teree live na live. Lu teree Adji Sarr muy live? Ñoom ñëpp a làqatu. Ñoom ñëpp a làqatu, ñoo raw kaña. Madiambal la ngi làqatu partout, Adji Sarr làqatu. Ñooñu bu ñu yoroon tey lu mun a taal réew mi duñ ko taal. Yoruñu fukk. Yoruñu fukk. Wallaay capitaine Touré bu ne Adji Sarr, yow da ngaa yor ay vidéo. Da nga yor vidéo Sonko. Nu kii ma yore ko après ñu kii Ndeye Khady moom moo ko réinitialisé, ñu ne ko réinitialisé ko, mu réinitialisé ko, après mu ñëwaat xool gisuma dara. Réinitialisé mooy lan moom? Réinitialisé, réinitialisé. Ah waaw, waaw, réinitialisé. Nag bi dañ ko def ko réinitialisé. Mu naan réinitialisé, reni lan, foo rën jëm, réiniti laa lan, da ko réinitialisé, mu kii ko. Capitaine na ko jógo, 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 no ko joxe. Ànd say preuve, nga naan ay réinitialisé gi, rëmbi pilalisé. Mel na ko paralysé. Ñu bàyyi ko fa. Léegi nag, léegi ngeen ne, yeey, yeey, boobu léegi Sonko ba bu muy jël réew mi, ngeen ne yor ngeen, yor ngeen, yor ba léegi tus furaas. Yor naa document yu mën a daane réew ma, furaas ba léegi. Xanaa nag du ñun ñàkk ñu jom, ñàkk ñu fayda, amuñu ñàkk xel ba nga xam ne tey la ñuy gëm ni yéen yor ngeen. Tey la ñuy, xanaa nag du tey la ñuy gëm ni yéen yor ngeen quoi. Du tey lañ koy gëm de. Réew mi on se connaît de. Du tey lañ koy gëm de. Déedéet. Tey lañ koy gëm de. Loolu moom lu yàq nguur gi wala effacer nguur gi jëlee leen boobu moom yorul leen ko. Yorul leen ko de. Non, yorul leen ko. Yorul leen ko. Madiambal, kañ ngay génnaat nag? L'homme sans couille, kañ ngay génnaat? Madiambal Diagne. Madiambal, kañ ngay génnaat nag? Comme da ngaa duul ba ñuul. Kañ ngay génnaat? Ñu ngi lay xaaraat, dégg nga? Ana beneen dossier. Waaw, doon na man yor nga sama dossier nag. Dossier. Man xanaa kii lañ jox armement, man ban lañ ma jox? Xanaa ba kii lañ ma jox man. Ban marché? Xanaa war na Ndeye Khady. Ndeye Khady nag, sama jigéen, comme yow am nga marché armement. Man moom xanaa marché mini démembrement laa war a am. Man marché démembrement ministériel. Ndeye Khady, marché armement bi xanaa ay string la yi ngay, comme mi ngi Chine. Ma ne ko jëndal armement, armement de séduction. Dafa jëndal ay string, ay beeco, ay kii, ay miltrou. Nga jënd yooyu, yooyu armement la. Xëy na loolu lay wax, ab caga la. Nee na marché armement nga gañe. Da ngay wut ay beeco, ay string, ay jaljali. Wutaale ay pompe ma cuucu fay bi, bu ñuy pompe ci bopp bi, bopp kii bi, bopp joom bi. Nga xam ne da koy kii 45 minutes la ma cuucu di xaar affaire bi def effet ci biir, jàpp bopp bi, anesthésié ko nga. Yu ma leen waxoon ci ma cuucu, ma ne ko indil yooyu, armement yooyu, yooyu dafa saf, armement la. String armement la. Bu ko jigéen tey jii, jigéen tey bu génnoon fële sox string bi rek jaab njaab, nga gis góor bi xam armement la, pourtant dóor na ko te loxoom laalu ko. Bab sa xam na li may wax. Babacar Boti Mbaaw xam na li may wax. String armement la. Beeco armement la. Nuisette armement la. Yooyu ay armement la.
Tubéy ji fatt nii ba élastique, nga xam ne da nga mën a gisee kii, dessin bi nii, di nga gis dessin bi, armement la. Yooyu ay armement la. Kon nag comme gagné nga marché armement, armement de séduction la ñëwul, de destruction massive, armement de séduction de destruction massive. Boo ko dugalee ci réew mi, man jaame ci pompe yi, jaame ci pompe yi. Boo indi armement yi, comme yow yaa gagné marché armement yi, yow bu ma fàttee jaay ci pompe yi, pompe ma cuuci yi soxla naa ci. Waaw, yéen kay kan yow Stéphane looy laaj? Ndeye Khady fu ne ni mi ngi Chine de, gagné na marché armement. Yow lan ngay laaj ci armement de séduction yi, de destruction massive yi, lan ngay laaj yow? Comme looy laaj? Bu dee mun na la, boo bëggee tam mun na indi ci pompe anesthésiante yi, wala mu indi la benn string wala beeco wala cuuraay, yooyu ay armement la. Mun naa rey, mun naa rey comme góor, comme mun naa rey jigéen. Stéphane, yow boo laaj yow, comme ça suñu jigéen a gagné marché bi di marché armement. Ay waay, ma dambal suñu jigéen moo gagné marché armement, xam naa armement de séduction lay wax. Armement dina arranger Yérim Seck kay. Voilà, yooyu bu ko indee fii dina jar, dina jar. Sénégal boo ko indee dina jar. Waaw, cuuraay yi saf-sap, waaw, mel ni lacrymo. Xëy na yooyu la gañe. Wala nga, wala xiir bi, xiir yooyu ay armement la, am na xiir monot, mun na indi monot. Kii lu mu tuddati, Ndeye Khady, comme gagné nga marché armement, bul fàtte indi ay monot. Monot dafa baax. Am na góor yoo xam dañuy bëgg boo leen di caw say xiir nga monote leen. Am na saay-saay yoo xam ne ñoom dañuy bëgg nga monote leen. Waaw, dafa am ñoo xam ne ñoom da nga leen di monote. Barak mi, barak moom nga monote ko. Barak tamit moom armement da ngay indi, bul fàtte indaale ay monot pour barak moom da nga koy monote. Am na boo xam ne xiir la, da nga koy caw, armement la. Facap fac man li ko koy kii di ko xaw a raay, di ko raay, nga xam day tàng jër, nga monote ko, du mën a lappi-lappi. Yooyu yëpp mun nga koo indaale. Ko gañe nga armement bi, yooyu soxla nañ ko ci réew mi. Bul fàtte monot, bul fàtte xiir, bul fàtte jaljali, bul fàtte beeco, bul fàtte string, bul fàtte pompe bi. Yooyu yëpp ay armement la, bombe nucléaire la, dafa baax. Kon ñu ngi lay xaar ci marché armement bi. Kon xaar leen Ndeye Khady dem na Chine incha Allah pour indi armement yi. Nga indaale tamit 6 et 9. Waaw, livre boobu nga xam ne moom indaaleel daal, indaaleel. Voilà,